Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne sun borom da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen, ak i saxaabaam ñi nga xam ne borom ngëneel lañ ak sax ci njub ak jàppandal. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yëpp yëpp islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di nuyu mboolem kilifa yëpp, mboolem murid yëpp, mboolem jullit ñëpp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wii nga xam ne mooy weeru safar, di weeru Seexul Xadim, di weer wum tukkee, di weer wi nga xam ne nee na mboolem lim doon wut suñ borom ci la ko defal. Kon nag tey ñu am mbégte ñëw fas yéene ànd ak yéen benn xasiida ci xasiiday Seexul Xadim yi, te mooy xasiida gim tënke auzu billahi min ashaytaani rajim. Muy xasiida koo xam ne sëñ bi da ciy nettali tukkub géej gi, di tudd fam jaar ca Ndar ba ca Galwaa, waaye nag mu di ko indi min baabi taaddusu bi ni'ami, di sant xéewal ci buntu bu amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Xasiida googu 25 bayit la. Bahru rajas la ko Cheikhul Xadim defee. La ko tax a jóg mat moom bi mooy sant tudd xéewal suñ borom yi ngir santee ko sun borom. Kon xasiida gu neex la, xasiida gu rafet la, xasiida gu fees la. Mu ngi ko tàmbale ci a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Moom la ko tàmbalee. Bayit bu njëkk mooy aadani albaaqi min ashaytaani inda mamari wa fil awtaani. Waxtaan wi nag ni mu fas yéene ànd ak ni ñu ko fas yéene ànd ak yéen mooy bayit par bayit lañ koy jël, waaye danañ indi bayit wa al maana al ijmaali yi, waaye danañ indi bayit wi ci al maani tarbawiya wa sulukiya, waaye danañ indi bayit wi ci al maani suufiya wa ruuxiya. Soo ko indi nag bayit wi enseignement biñ ci mën a jëlee, ndax dañ ko bañ a sàdd noonu rek, waaye dañoo bëgg indi nag jële ci ay enseignement, jële ci ay duruus, jële ci ay xibaar yuñ mën a jëfandikoo ci jamono ji ñu nekk. Bayit bi ci njëkk mooy aadani albaaqi min alsheytaani inda mamariya wa fi l awtaani. Muy bayit wu xóot, sëñ bi di ci wane kaaraangeeg suñ boroom gi ko suñ boroom defal ba musul ko ci seytaane, di ci wane ak ngoyam ci suñ boroom. Moo tax mu ne aadani, Yàlla musal na ma, xamaani waxaani waqaani sarra kulla shay. Gis nga aadani mi ngi jógee ci a'uuzu. Kan moom mu musal? Albaaxi, Yàlla mi aji des. Albaaxi min asmaillahi la bokk, mooy ki nga xam du fi jug mukk, mooy éternel. Yàlla mi nga xam du fi jug mukk, du dañ mukk, mooy aji njëkk, mooy aji des, amul fu muy yem. Yàlla moom moo musal ci seytaane, mooy al aduwul azali lil insaan, mooy noonu doomu aadama, moo indi jax-jaxal, moo fi indi aw ay. Inda mamar yi mooy inda muruur yi, inda sayri wa tanuquli fi tariix. Su ma nekkee ci yoon, su ma nekkee ci fi may romb, Yàlla musal na ma ci saytaane. Wa fil awtaani, musal na ma bu ma nekkee ci sama dëkk fi nga xam ne ci laa sax. Mamar yi ak al awtaan, suuf yank yi am nañ ci aw déggin, waaye bañ mu gudd wala bañ mu xóot moo tax jarul indi rek, nañ wàcc niveau bi yemale ko foofu. Waaye al mamar ak awtaan, suuf yank yi am nañ ci déggin wu xóot a xóot a xóot. Kon al maana al am ci bayit wii mooy Yàlla mi aji des aar na ma, Yàlla mi nga xam ne du fi jug mukk aar na ma ci saytaane, moo xam damaa nekk ci tukki wala ci ab fu may romb, wala moo xam damaa campé, damaa sax ci sama dëkk. Bu dee almaani almaana tarbawi wa suluki, dañ ci gis sukkandiku ci Yàlla ci mboole mbir yëpp, waaye danañ ci jàngee ne war nañoo xam ne saytaane du bàyyi nit ki ci benn barab, du ci tukkeem, du ci fam sax.
Moo tax war naa muslu ci Yàlla mi aji des, Yàlla mi nga xam ne du sàggan, du fi jug mukk. Waaye sëñ bi ci biir bayit wi daf ñoo war a ne kaaraange gi ko sunu borom defal, kaaraange la goo xam ne du ci benn barab rek, waaye ci mamaram, ci saxwaayam. Te nit ki moom faaw mu nekk ci ñaar yi, benn mu nekk ci tukki wala nga ñàkk ci, nga nekk sa kër bañ a tukki. Kon fii jamihil axwaal ci la kaaraange, ci la ko Yàlla musale ci seytaane. Asna al haraka, aha, mooy inda mamari, bu ma nekkee en activité, bu ma nekkee en action, bu ma nekkee ci tukki, waaye ma wala ma nekk ci asnaul istixraar, su ma nekkee ci sax kampe fenn. Kon bayit wi day junju aajowoo gu dappatu gu sëñ bi aajowoo jëm ci Yàlla ak ñàkk a doyloo boppam wëlif suñ borom donte laxsa la. Kon dafa aajowoo jëm ci boromam. Waaye sëriñ bi fii day sant Yàlla ci nixmatul xifs, moo tax muy tudd Yàlla musal gi mu ko musal ci saytaane. Moo tax mu ne aadani, nga xam ne xasara lil himaaya bil fixli. Kon dafay informé di tudd xéewal gi ko sun borom defal. Lam ci njëkk a tudd nag mooy musal gi ko Yàlla musal ci saytaane, Yàlla mi aji des, hinda mamarrihi wa fil awtaani. Kon moo tax sëñ bi di sant xéewal googu, di sant Yàlla mi aji des ci aar gi mu ko aar. Waaye aar googu nag mu askanale ko ci Yàlla képp, bañ koo askanale ci boppam. Bu ñu demee ci almaxna suufi ci bayit wii, dañuy gis ne albaaxi ismun jalilun min asmaillah, tur wu màgg la ci asmaullah. Dafay tegtale amuk Yàlla gu dappatigu ak matuk sàmmuk Yàlla ci jaamam yi. Moo tax ki xam Yàlla bu ajoo ci Yàlla, lépp lu muy ragal dañ. Kon tudd Yàlla mooy tax a mucc ci saytaane. Moo tax sëñ bi indi baat bii di albaaxi. Aay bii ndax mën nga koo lënkale ak alquran? Waaw, innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Sourate Naxli aaya 99. Saytaane daal amul influence, amul kattan ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, tawakkalu ci suñu borom. Bayit yi mën na cee jàngee muslu ci Yàlla ci seytaane waxtu wu ne dafa war, waxtu wu ne ngay sàkku Yàlla musal la ci moom. Kaaraangeeg suñu borom dafay làmboo boo nekkee en action ak boo saxee, boo tukkee ak boo campé. Kon sant Yàlla ci aar gim ko aar ci seytaane moom la sëñ bi di tudd ci bayit wi. Ñaareelu bayit wi mooy ibadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaani sawil malahi. Bayit la woo xam dafa fees dell ak tawhid, fees dell ak enseignement, éducation. Sëñ bi di ci jëmmal ruuxu jaamu Yàlla gu mat sëkk ak wakkilu ci Yàlla gu mat sëkk ak détachement gu mat sëkk gu mu def diggam ak ñi foo ak ñi sàggan. Mu ne ibadati mooy sama jaamu Yàlla, sama topp Yàlla, maa ngi koy tàmbale ci bismillah. Nga xam ne bismillah yi laa koy ubbee. Loolu nag day feeñal yéene ju sell. Te moom Yàlla moomu nga xam ne sama jaamu Yàlla maa ngi koy tàmbale ci bismillah, ci turam laa koy tàmbalee, moo ma fegal maanaam ñiy foox. Zawil malaahi mooy ashaabul lahwi. Te ñoom mooy ñi nga xam ne dañoo yittewoo àddina ak caaxaan ak mooy Yàlla, sori yoonu dëgg. Kon al maana al am lil bayti mooy sama jaamu Yàlla, sama topp Yàlla, maa ngi koy tàmbalee ci bismillah, di sàkku ndimbal ci moom, ci turam woowu Allah. Yàlla moom nag moo may fegal ma jaxasoog ñi nga xam ne dañuy foo, moo aar ci seen lor, seen jeexital. Kon liñ mën a jàngate ci bayit wi ci maana tarbi wa suluki mooy yéene ju sell ci jaamu Yàlla. Moo tax sëñ bi tàmbalee ci bismillah. Kon loolu muy def jëmmi Yàlla rek la ci bëgg, bëggu ci ngistal, bëggu ci aada. Lii nag kon dafa yar murid yi, lépp lu ñuy def ci jaamu Yàlla ñu tàmbalee ko ci turu sun borom bi, ñu tàmbalee ko ci yéene ju sell. Kon waaye ñu aajo ñu sàkku ndimbal ci Yàlla ci jihaat ak seen bakkan, ndax seytaane ak bànneex ak nit ñi dañuy soxlaal xol, dañuy fàbbi xol wëlif sellal. Kon munta ñàkk nga sàkku ndimbal ci.
Ci Yàlla. Bismillahi nag mooy tur bi nga xam ne mooy aljaamihu li kulli sifaatil amni awni wa tawfiq. Mboolem melaw ndimbal ak tawfiq yépp mi ngi ci bismillahi. Kon ñu jàngee ci bayit wi al ibtihaadu an ahli lahwi wal xafla, maanaam sori ñi nga xam ne dañuy foo ak dañoo, ndax képp koy foo sa xol day sàggane Yàlla, ñooñu sori leen. Moo tax sëñ bi ne kafaani zawil malaahi wa huwa kafaani zawil malaahi. Kon sëñ bi fowul, foluwul. Moo tax màggal gi nañ ci bàyyi xel loolu. Lépp lu foo ne sëñ Tuubaa sori na loolu. Wa huwa kafaani zawil malaahi, détachement dafa am seen diggante. Sëñ bi mi ngi ci aw xur, fookat yi ñu ngi ci aw xur. Kon kuy foo bul ci tudd sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi sax moo tax nga gis fu mos a nekk ba nit ñi bari mu tuxoo fa dem feneen. Moo tax sufiyanke yi dafa bokk ci seen méthode xuslatun an suyuqin bil ishaaraat yi, bero ngir daw caaxaan ak ñi caaxaan. Xam nga environnement bu pollué ci zahir nii rek, boo fa nekkee da nga fay jëlee ay feebar ak ay ràgg. Waaye environnement boo xam ne dañ ko dafa pollué ci wàllu baatin, boo fa nekkee tamit day tax sa xol lompañ, day tax da lay indil la xay bi bakkan, indil la xay bi xol yi. Moo tax murit pour mu mën a mucc faaw mu am environnement bu sori ay caaxaan ak i neen, mooy tax mu mën a mucc. Bu dee ci maanaa suufiyanke yi nag ci bayit wii mooy al bidayatu saxiixa sartun lil wusul, départ bu wér sart la ngir mën a àgg. Tàmbali boo xam ne dafa sell jëme ci Yàlla mooy joxe finalité bu ñu taw féexale. Moo tax sëñ bi di leeral ne tukkeem bii, rihlaam bii, muy doxu zahir bi ak baatin bi lépp mi ngi ko tàmbalee ci bismillah. Moo tax Yàlla nekkal ko ci di ko fegal. Nit ki dafa war a am indépendance ci nit ñi, jaare ko ci aju ci Yàlla. Moo tax Cheikhul Khadim dafa dañ ci ñi nga xam ne ñoom dañuy foo, waaye mu feesal xolam ak Yàlla képp. Lii nag mooy ñi jagley aarifina billahi la, ñoom duñu wétlu ko lu dul ci Yàlla, duñ soxla woo lu dul ci Yàlla. Sëñ bi def albaraatu min al xaflati, ñi sàggan sëñ bi moom daa démarqué wu ci ñoom. Te zawil malaahi mooy ñiy foo, mooy ñi sàggan rek. Aha, ñi nga xam ne taar ngistal ñoom mooy seen yitte. Sëñ bi nag ñoom déclaré ne annahu mubarraun minhum, Yàlla musal na ko ci ñoom. Ndax aaya bi mën nga koo lëkkale ak alquran? Waaw, qulillahu suma sarhum fi xawdihim yalhabun, surat An'am aaye 91. Kon lii leer na ci tàqali ko ahlul malaahi. Kon mi ngi noonu. Kon bayit wi bayit woo am solo la moom bayit wi. Yonent bi daana wax ne kullu amrin si baarin laa yubda fihi bil basmala fa huwa abtar. Bépp mbir mu ñuy tàmbali te tàmbale wuñ ko ci bismillahi, mbir moomu dafa kuuñ, dafa néew barke. Bayit wi kon lañ ci mën a jàngate, enseignement bañ ci mën a jëlee, importance su tàmbalee bismillahi ci jaamu Yàlla ak lépp looy def, ak sàkku ndimbal ci Yàlla. Loolu sart la ci ñu taw feexe la ci jaamu Yàlla la. Waaye waruk environnement bu pollué, environnement boo xam ne ay caaxaan la, fàtte Yàlla la, ab murit daa war a daw environnement boobu. Mucc ci fitna mënta am ci lu dul ci Yàlla, du effort personnel. Te it ab murit dëgg-dëgg du wetli ko lu dul ku koy dimbali ci jaamu Yàlla. Ab murit dafa war a moytu ne ko mauvaise fréquentation. Moom la ñuy jànge ci bayit wi. Sëñ Tuubaa ab yaram da ko sos ci alfasl bayna tariqa al hidaaya wa tariqul lahwi. Kon lépp luy foo moom sëñ Tuubaa sori na loolu. Kon képp ku tàmbalee ci Yàlla, yittewoo Yàlla, Yàlla fegal ko lépp, aar ko ci lépp. Kon lii mooy ñaareelu bayit bi. Ñetteelu bayit bi mooy wajaxtu kull alhamdi wa shukur lil maliki arrahmani wa shukur, muy bayit tawxiid bu fees dàll. Sëñ Tuubaa di ci feeñal méthode am ci ak jaamu gu mat sëkk, Di ci wuññu dëggug jubloom ci Yàlla, jaare ko ci di ko sant, di ko delloo njëkkal, te geestuwul leneen lu dul loolu, du ci xéewal, du ci nattu. Mu ne wajaxtu, jubale naa, kull alhamdu, lépp luy ak cant. Alhamdu mooy sanaul jamil ala nihami sahirati wal batinati, tagg wu rafet ci xéewalu baatin yi ak xéewalu zahir si. As sukur nag moom mooy cant delloo njukkal, cant gu ànd ak ihtiraaf, gu ànd ak reconnaître xéewal gi ak aajo wa jëm ci Yàlla, ak jëfe ak jeexal xéewal gi ak jëfe jëmale xéewal gi ci Yàlla. Indi ci ñetti turu ci xabu mujj wi, te mooy almalik, arrahim, arrahman, assukur. Almalik mooy Yàlla mi moom lépp, moomeel gu wér péng, moomeel gu ñu boyal. Képp ku dul Yàlla, buñ ne dangaa moom dara, majaas la, waaye du xaqiqiya. Sama sëriñ, Sëriñ Saliou, daana wax ne nit ki lu mu am lu mu bare bare, bu nelawee fàtte ko, bu faatoo ñàkk ko. Kon kooku xam nga loolu du ak moomeel. Loo xam ne boo nelawee fàtte ko, booy faatoo ñàkk ko, mu tuxu ci yow jëm ci keneen, loolu du ak moomeel. Kon Yàlla moom lépp lu mën a doon, moomeel gu wér péng, moomeel gu ñu boyal ci wet yépp. Yàlla mooy arrahman, mooy Yàlla moo bari yërmaane, ku bari yërmaane ci jaamam yi. Arrahman rahmatun tasmalul xalq kulluhum, yërmaane la yoo xam ne dafa matale mbindeef yi mboolem seen. Assakur nag mi ngi bokk ci tur Yàlla yi, mooy ki nga xam ne Yàlla mi nga xam ne nit day jëf lu néew mu fayee ko lu bare bare bare. Kon maxnaal bayt wi, maxnaal ijmaal yi mooy sama cant xol, sama cantuk làmmiñ, dama ko jëmale ci Yàlla képp, Yàlla mi moom mbir yi di sa poxndikoo ci mbir yi nam ko soobee, Yàlla mi yërëm mboole mbindeef yëpp, Yàlla mi nga xam ne da ngay jëf lu néew mu faye la lu bare bare. Bayit wi bu ñu ko jàngatee ci maxna at tarbawi wa suluki, dañuy fekk muy jàngale tawjihul xalb kulluhu ilallahi wahdahu, jëmale sa xol ci Yàlla képp rek. Donc sëñ bi néewul ne xamitullah wala sakatullah, waaye wajaxtu kull alhamdulillah, wax mboolem luy ak cant dama ko jëmale ci Yàlla. Kon sëñ bi dafa nocci ak cant fu mu mën a nekk, jëmale ko ci Yàlla képp rek dong. Sëñ bi boole ci baynal hamdi wa sukuri, te alhamdu moom mooy sant Yàlla ci melaw Yàlla yi, waaye cant Yàlla ci xéwalam yi. Bu dee as sukur nag, moom dafa spécial, dafa spécifique ci xéewal képp, ànd ak reconnaître ngëneel sun borom. Sëñ bi dafa boole taggu xol muy alhamdu, boole ixtiraaful fat amal yi mooy as sukkur, te mooy delloo njukkal. Kon cant ba cant jeex, lépp jëmale naa ko ci Yàlla, Yàlla mi moom lépp, Yàlla mi yërëm ñëpp, Yàlla mi nga xam ne da ngay jëf lu néew mu fay la lu rëy a rëy. Bayit wi da ciy jàngale, dañ ciy jànge al ixlaasul mutlaq, ñu war a sellal sun borom, lépp sellal jëmale ko sun borom. Nga xam ne yow murit bi, yow ki aji soobu, ngëneel bul ko askane sa bopp, bul ko askanale ci keneen, waaye alfadlu jëmale ko ci Yàlla képp ci mboolem axwaal yëpp. Buñ jàngee say bayit wi ci maana as suufi wa ruux yi, mooy at taxaquq bi kamaali tawhid, moom lañ ciy déggee, mooy def taxaquq ci matuk tawhid, ndax dafa bokk ci melaw ki xam Yàlla, an laa yara faaxilan fil kawni ilallah. Univers bi du ci gis kenn kuy jëf ku dul muy Yàlla, Yàlla rek lay gis ci mboolem jëf yëpp. Te ak cant ci ñoom sufiyanke yi mooy defu ko jëmale ci al asbaab, waaye dañ koy jëmale ci al musabibul awal, te mooy arrahman, te mooy ashakur. Waaye ñu gis sëñ bi ni mu amee teggin asmaullahi husna, ba xab wu mujj wii, sadru bayit wii, mu boole ci ñetti tur, maliki rahmani ashakur, mu indi ci ñetti tur ci xab wu mujj wii, te mooy almalik. Almalik isharatun li tawhid, almalik tawhid ju mat sëkk la. Arrahman isharatun li rahmati, mooy symboliser yërmaane. Ashakur mooy symboliser alfadlu, ngëneel. Kon bi sëñ bi ne almalik arrahmani ashakur, da cee boole bayna al xawfi wal rajai wal mahabbati fi sana ala Allah, yaakaar Yàlla, ragal Yàlla ak sopp Yàlla. Yàlla moo ne faskuruni askurkum waskuru li wala takfuruni. Yàlla moo ne wa xalilu min xibaadi sakur. Moo tax kon cant delloo njukkal lu am solo la. Cant rek lañ gis sëñ Tuubaa def ko ci mboolem xaal yépp, bu neexee mu sant, bu naqaree mu sant, di sant ba sant Yàlla ci xéewalam yi, di sant Yàlla, di sant ba sant Yàlla ci nattoom yi, di sant rek, sant rek lañ gis sëñ bi woo ci Woote ci ndimbal te mooy bi muy digle màggal gi dana képp koo xam ne sama mbég sama mbég sa mbéga su bis bi ñëwatee nag ma ci sant la Yàlla. Loolu nag da ko roy ci sangam ba ba ko Yàlla ne inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara, ba aay ba jeex, mu tax jug di naafila ba tànkam neewi, ñoo ne ko waaw yow coono bi da ko fa waral te Yàlla jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu ne afala akuna abdan sakura, ni ko kon taxawal guddi yi ci sant la bokk. Kon bayit wi liñ ci mën a jàngatee mooy at tarbiyatu ala al ixlaasi al kaamil fi sana. Mën nañ cee jàngale tawxiidu jihatu sukri wal hamdu, nga xam ne kenn ku yeyoo sant kenn amul ku dul Yàlla, ak ñu xam ne Yàlla mooy ki moom dëgg-dëgg, ku dul moom, ku xam loolu doo ragal ku dul moom. Ak ñu xamee ne Yàlla mooy sakuur, lu néew ngay jëf mu fay la ci lu bari. Waaye nag ak ni mu boolee fii baynal mahabbati, cofeel gi moo li ko symbolisé mooy arrahman, yërmaane ju matale mboole mi def yëpp. Xëy ba bi li ko symbolisé mooy almalik, yaakaar ji li ko symbolisé mooy ashakur. Kon xéewal daal dañ koy reconnaître ba noppi nag di ko tudd, xam ko ci xol ba noppi di ko tudd ci Yàlla, moom sant Yàlla. Kon baytu ñetteel bi mooy moo nekk nii. Mu soog a ñëw nag zakar rahimu bin nabi rajimi wa alihi wa sahbihi nujumi. Moom itam Yàlla mi rahim, Yàlla mi rahim ren nil na ma saytaane jaare ko ci yonent bi ak i ñooñam ak i saxaabaam ñi nga xam ne ñoom ay biddiw lañu. Kon bayit wi bayit wu am solo la, bayit wu am maanaa la, bayit wu fees dell la ci wàll yépp. Sëriñ bi gis nga mu indi fii baat seytaane rajim yi, ar mu ngi jóge ci rajama, ay maa yarjumu bihi seytaan aw asa aw waswasu seytaan. Nga gis ni mu mel saxaaba yi ci annujoom, loolu di junju hadis ba yonent bi wax ne ashaabi kan nujoom bi ay ayihim iqtadaytum ihtadaytum. Bayit bi kon al ihtiraaf bi fadli ilahi am na ci sant Yàlla, delloo ko njukkal ci tudd xéewal gi mu ko defal, ci la natol ko saytaane, domtal ko saytaane, lépp nag mu jaarale ko ci yonent bi ak i ay ñoñam ak i saxaabaam. Bayit bi nag mooy ashaabi kan nujoomi bi ayihim ak iqtadaytum ihtadaytum, sama saxaaba yi dañoo mel ne ay biddiw, képp kenn ci ñoom oo ku ngeen ci roy gindeeku. Wa bin najmi hum yahtadoon. Moo tax maam Cerno ba ko sëñ Tuubaa yebalee Ndar, mu dem te wax ak tubaab ba, te tubaab bi ne ñu day jéewal kam àndaloon bëgg koo gàllankoor, am ko booleel kooko di dital maam Cerno ci biddiw, xam-xamu biddiw la jaaree ba ñëw Mbàkke Baari. Kon saxaaba yi ay biddiw lañ, koo roy ci ñoom rek gindeeku. Kon bayit wi tamit bayit wu am solo la. Kon nag bayit wi ci topp nag ci la sëñ Tuubaa soog a tàmm indi nag tudd nag état bu Jeewal, te mooy billahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayrihi xat an bilaa tanaawuli. Ci Yàlla laa tàqale ko nasaani fa Jeewal ak ñu dul ñoom ci lu dogu, bilaa tanaawuli. Jeewal étape bu am solo la ci dunduk Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon ci Jeewal laa tàqale ko nasaraan yi. Seen premier échec mi nga amee Jeewal ñoom tubaab yi. Xam nga commandant Leclerc dafa amoon ndigal sëñ bi bu mu fanaan Jeewal, sëñ bi am ndigal ci boromam fanaan Jeewal. Moo tax bañ julee takkusaan, commandant bi ñëw wut si Cheikhul Xadim, Cheikhul Xadim wan ko ginnaaw, def bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Commandant bi nooy nepp dem ba ko fa ak wasiiru Soodaan yi, sëñ bi fanaan foofa. Sëñ bi sax ma ngay melal Julli tàkkusaan ngañ fa julli, sallu xaashiina, di melal julli ga nam àndee ak ragal Yàlla ak teewlu Yàlla ak magaayu Yàlla. Allahu akbar. Sëriñ bi fanaan fa. Jeewal étape bu am solo la. Xam nga Jeewal ñetti ndaje am na fa. Jeewal ñetti rencontre am na fa. Bu njëkk ba mooy rencontre tubaab bi ak Cheikhul Khadim, mooy bu zahir bi, mooy bu physique bi. Bi ci des, saytaane daje na fa ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Keroog ahlu badrin ni saytaane teewoon, noonu la teewaatee keroog Jeewal. Tendre pièce Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim ak si rek mu xaal na may leen ma kii sama bopp rek ma ma ci doy. Sëñ Tuubaa ne may tam may leen ma kii sama borom rek ma ma ci doy, wéeru ci Yàlla, dellu ci Yàlla. Seytaane waaxo wut si ko ba agsee ñu roofoo, Sëñ Tuubaa yëkkati ko mu gën a woyof xobu garab, daane ko ci suuf. Loolu moo indi ayata minallah inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biyaa wali. Allahu akbar, allahu akbar. Beneen rencontre bi boobu Cheikh Mahamad Lamine Diop Dagana moo ñu ko nettali ci Minahul Miskiya fil Xawaariqil Mbakki, te mooy Sëñ Tuubaa dafa woo waa ahlu badrin ne leen kii sama jaam bii di liggéeyaa ko no sama yonante bii, axrajahul fujaaru fa saara munfaridan, kàccoor yi ñu ko génne mu ne cundung seen biir, waaye yéen waa ahlu badrin na ngeen seede ne def naa ko mu bokk ci yéen, Cheikh Ahmadou Bamba kenn la ci yéen. Ñu ne xabil naa waridina, fa xaalu xabil naa waridina, waa ahlu badrin nangu nañ, gërëm nañ. Waaye nag yow Yàlla, yow mi gàccal kéefër yi, nang ñu seedeel ne kenn du jublu Sëñ Tuubaa jëmale ko ci Sëñ Tuubaa lu yellul ilaa wa qad agdaynaahu bika, lu dul ñun waa ahlu badrin ñu gàccaal ko. Lii yëpp xew na Jeewal. Moo tax Jeewal état bu am solo la ci Cheikhul Khadim. Moo tax Cheikhul Khadim ci ay saak yu bari muy tàmbalee Jeewal. Mu jóge fa ila nabi wajaxtu xablu fi ndari maa xat kafaani alxida kalkadari, mu indi état bu Ndar la ko jiitu. Sëñ bi bi mu fanaanee Jeewal ba mu xëyee suba la dem Kokki. Ba mu demee Kokki laaj Masamba Gàdd. Masamba Gàdd nijaayu sëñ Mouhamadul Bachir la radiyallahu taala anhu, nijaayu Cheikh Mahamadul Moustapha radiyallahu taala anhu. Borom mi nihul miskee neen mu ñëw ànd ak ndeyam ñuy jooy ñoom ñaar, wala ndeyam di jooy. Sëñ bi laaj ko aliwo, aliwo jooju ci la tàmbalee xasida asmaau ahl badrin, xasida gu yéeme, xasida gu neex googu, xasida gu garaaw googu, xasida gu yéeme googu, xasida gu fees googu. Nga xam ne sax sëñ bi am na ca Ndar ko ko jox turu asmaau ahl badrin ngir kaaraange la. Sëñ Tuubaa ne moom mi ngi may jox ay tur, daa xamul ne jëmm yi ñi ngi ànd ak man. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Sëñ bi nee na Masamba Gàdd moomu bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi laaj ko fekk mu faatu, sëñ bi bégal aw ñoñam ci aw yiw wu mag wu màgg wu rëy, moom ak waa këram, ci lan? Ci jox gi mu ko joxoon aliwo ji mu tàmbalee ci asmaau ahlu badrin. Allahu akbar. Kon Jeewal mi ngi noonu. Sëñ bi jóge fa jaar Louga, jóge Louga dem Ndar. Kon Jeewal mi ngi noonu. Léegi nag lu ñu mën a jàngate ci bayit bi, billahi faratu nasaara jeewali wa xayri xatxan bila tanawuli, maxna al xaq di wa tarbawi ilaanul baraati min al kufri wa ahli. Sëñ bi dafa def déclaration fii, dañ set wecc ci kéefër ak ñooñ kéefër. Lépp luy kéefër Sëñ Tuubaa set na ci wecc, lépp luy bokkaale Sëñ Tuubaa set na ci wecc. Moo tax ci Jeewal la Sëñ Tuubaa tàqale ko al mustahmirina al kufaar ci xaqdiyan, ci xalbiyan, ci sulukiyam. Wéeru ci Yàlla képp rek dong dañ ko mën a déggee ci bayit bi. Moo tax ma ne billahi faaraxtu nasaara, loolu at tawakkul ala llahi wahdahu moom la. Waaye rafdu ayu saklin min askalin walaat, sëñ bi da ko bañ, mooy bilaa tanaawuli. Buñ ko jàngee ci almahna suufi wa ruux yi, dañ ciy gis al xurriyat al qalbiya min at tabahiyati li xayrillah. Sëñ bi lépp lu dul Yàlla, sëñ bi da ci am indépendance am, da ci am indépendance am. Wéeru ci Yàlla képp. Sëñ bi dëddu gim dëddu colonialiste yi ñu ko doon yóbbu, soxlaalul seen dara, Loolu mooy as-suhdul xaqiqi, mooy bilaa tanaawuli, waaye mu raflewu ci Yàlla képp rek dong. Aaya bi mooy laa tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwadduuna man haada Allaha wa rasulahu. Lii aaya bi ma nga wàcc keroog ci xare Badar. Su ma bañutoon a guddal danaa ci ñëw. Ca saxaaba ya ak seen melo ya, am na ci koo xam ne ci xare Badar la reyee baayam. Am na doomu Abubakar Sadiq boo xam ne xare Badar doonutoon jullit booba, mi ngi bokkoon ci yéefar yi, waaye mujj na tuub di ab jullit. Aha, bi mu doonee jullit nag, muy wax ak baayam ne ko kere xare Badar da jekku naa la ay yoon yoon, mënoon laa rey, waaye xolub jureel tax mënuma laa rey. Abubakar Sadiq waatal ko ci Yàlla ne ko man de nee noonu nga ma jekkoo, su ma la ko jekkoon rey la. Allahu akbar, lii mooy dëgg-dëgg tawhid. Allahu akbar. Alquran nee na wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum, surtout Maa'ida aaya 45. Ñi wedd Yàlla ku méngoo ak ñoom ci ñoom nga bokk. Yonent bi ne man ahabba qawman xusira mahum, ku bëgg aw nit bu bis penc baa yaak ñoom la ñuy yéene dekkandoo. Sëñ bi nag moom di war ne moom tàqale ko nag nasaraan yi fa Jeewal. Kon Sëñ Tuubaa nee na ab jullit na nga ko bëgg ndax li muy jullit, ab yéefar na nga ko bañ ndax li muy kéefar, ab jullit donte da lay tooñ na nga ko bëgg ndax lim gëm Yàlla, ab yéefar donte da lay jariñ na nga ko bañ ndax lim gëm Yàlla. Fii ne kon bayit wi day yare ci alal baraati min ahdillah doona mujaamalati, di ci jàngale tawxidul wala lillahi wa rasuli wa lil muminina, di jàngale dëddu àddina ci àddina yi ñu tooñi, di jàngale wakkilu ci Yàlla. Kon ila nabi wajjahtu xablu fi ndari maa xat kafaanin xidaa kalkadri moo ci topp. Sëñ bi kon ñëw ci état bu Ndar la fa xew moom itam. Sëñ bi nee na Ndar bañ fa àggee c'est la sax la des ca weeru safar yépp, te ma ngi ci ak ma ngi fa àgg xubaylal xurub lu njëkk jant bi di soox. Xam nga samedi la génn yendu Jeewal, dimanche mu yendu Kokki, jóge Kokki bi mu jullee gee Louga mu ne fa bañ julli takkusaan, mu soog faa jóge nag jël gaal. Kon samedi, dimanche, altine, 18, 19, 20, 20 safar bi jant bi la taa fo xubay al xurub la waxul xabla de, xubay al xurub. Kon booba jant bi lang na bay waaj a so, ci la sëñ bi agsi Ndar, def fa fukki fan yi def ci safar, def fa rabihul awal. Waaye nee na foofee ca Ndar daje naa faak loo xam ne du ma ko tudd mukk, du ma ko fàttali ko mukk, te addu ban ma xayra maskurin. Allahu akbar. Fa lañ ko boole gaynde gi, procès de trop fa la amee woon, atteb caaxaan boobu ñu ko atte woon foofa la amee woon, yeneen yu bare foofa la amee ca Ndar googu. Allahu akbar. Moo tax mu ne jëmale naa ca Ndar ci yonent bi loo xam ne moo ma fegal noon yi, moo ma fegal nax-nax. Waaye nee na coone ak nax yow ma daj Ndar, loola moom yonent bi rek, Yàlla mi suñu borom moom ma ci doon tarbiya. Moo tax Sëñ Tuubaa mook ay doom ñoo bokk ku leen yar. Neew na sama doom yi Yàlla muy dund te du dee moo leen di yar, te yarub kuy dund tey dee bokkut ak yarub kuy dund te du dee. Te kat ñoom ak yonent bi ñoo bokk ku leen yar, ndax nee na addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, yonent nee na sama borom moo ma yar te rafetal sama yar. Kon Ndar xew-xew yooyu am na fa. Nii nag da nga gis Sëñ Tuubaa di ko waxee nu ne ci ay sax ci xasiida ak bisimi xam ak yeneen yu bare bare. Lil muntaxaa wajaxtu fi Ndakaaru zikran bihi xat kub kibal makaaru. Moom itam état bu Ndakaar ñëw, sëñ bi Dakar daj na fa coono bu ne. Ba mu fa agsee xubaylal xurub, moom itam la agsee Ndar, la agsee Ndakaaru bisub alxamis, xubaylal xurub, jant bi mi ngi waaj a soox. Sëñ bi ànd ak koor di xalaata dog, am ko woo mu ñëw ànd ak moom, ñu dugal ko ci néeg boo xam ne sëñ bi boo demee ci saa sa kur xatoof na nga koy melal, néeg boo xam ne sadidu sulmate, néeg bu lëndëm, néeg bu tàng, néeg bu xeeñ, ni ko sëñ bi di melalee ci saa sakur alxatoof. Am naa tawfeexe néeg boobu dem naa fa. Camp ba mu nekk, su ma juumal camp Leclerc la, camp ba boo jaaree corniche si jëm Dakar foofu la nekk. Dem naa fa ñaari yoon wala ñetti yoon. Ne nañ sax dañ ko defaraat, waaye teewul soo fa duggee rek Nga gis ni mel cig yéeme. Dem naa fa ñaari yoon wala ñett, jàng naa fa sax, dem naa fa jàng fa suratul Baqara, jàng fa suratul Ali Imran ya nga xamee ne Sëñ Tuubaa keroog guddi googu ñu ko fa dugalee moom la ko doon dundalee ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ah, Dakar googu fanaan moomu Sëñ Tuubaa nee na saa yoo ma ko fàttali ko rek sama xel day bëgg jël day bëgg jël arme jihaat ak tubaab bi, yonent bi moom may defal. Sëñ bi wax na ko ci sa sakur alxatoof. Xam ngeen ne fanaan moomu fanaan mu metti la, allahu akbar, fanaan mu fitna wala. Waaye Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, mu jàng Baqara ak Ali Imran ba noppi boole ko di julli ci yonent bi. Bañ xëyee suba lañ ko jëlee foofu yóbbu ko ci gaal gu ndaw, ci la jaaree jëm ci gaal gu mag. Ajjuma jooju mu ne ca gaal ga, fanaan ca gaal ga, samedi gaal ga départ. Kon lil muntaxaa wajjahtu fi Ndakaaru dikran bihi xat kub kibal makaaru. Nee na lil muntaxaa wajjahtu, jubale naa lil muntaxaa, jëmale ko ci muntaxaa te mooy ki Yàlla tànn, jëmale naa ko ci Ndakaaru. Loo fa jëmale? Zikran, ak tudd koo xam ne bihi ci moom xat kub kibal makaaru, ci la nërmalee ki doon fexe. Almakaar mooy noon bi nga xam ne da doon fexe pexe yu ñaaw, pexe yu bon. Kon ci Ndakaaru na sëñ bi waxee loolu, ci état bu Dakar. Gis nga al muntaxaa gi mu indi, xam nga nag xasida dafa riis ci turu Yàlla yi, waaye dafa riis ci turu yonent bi. Indi na annabi, indi na al muntaxaa, dina indi ci kanam al mujtaba, dina indi ci kanam al Mustafa, dina indi ci kanam al mahi. Kon xasida gu riis la ci wàllu turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga al muntaxaa mooy ci wàllu suufiyanke yi mooy junju at tajalli nabawi al kaamil. Al muntaxaa mooy buntub yërmaande, mooy balluwaayu leer, mooy waasitatul faydul ilahi, moom al muntaxaa. Kon dikran bihi xat kub kibal makaaru, sëñ bi moom Baqara ak Ali Imran ak julli ci yonent bi moom la fanaanee keroog ci guddi Ndakaaru googu. Allahu akbar. Xat kub kibal makaaru. Al makaaru nag mooy pexe waa kon ba, borom pexe mu ñaaw ma, borom pexe mu bon ba. Al makaar siixa mubaalaxa la ci al makr, moom al makaar xat kub kibal makaar. Xam nga xat adaatu tufiidu tawkiid wal xat bi anna shay'a xasala aw waqaa. Xat la li ko sëñ affirmatif la. Kub kiba fi'l la, mooy taraa alal ardi wala asxata. Almakaar mi ngi jógee ci baatu makru, pexe. Almakiratu, alxadaru, alxadiha, yépp ci makaar la jëm. Siixa mubaalaxa la. Def nañ ay pexe, waaye pexe moomu dañoo ànd ak seen pexe ñoom ñëpp nërmeelu. Kon gis nga état bu Ndakaar sëñ baa ngi koy nettali foofu. Waaw, man nag su ma gisee ñuy wax ñetti guddi Ndakaar daf may jaaxal, ndax sëñ Tuubaa de lim bindal boo xam ci saaw sakkur xatuuf, lim bind boo xam ci saaw sakkur xatuuf, nee na guddi alxamis bi jant bi laataa soox tuuti laa ñëw Dakar di bëgg a dog. Ci guddi ajuma gi ñu woo ma yóbbu ma ci néeg bu lëndëm boobu, ma fanaan fa. Ba ma xëyee suba lañ ma yóbbu ca gaal ga, gaal gu ndaw, ma dem ca gaal gu mag ga, gaal gi ma war ko war a yóbbu Gabon, falaa yend ajuma ja, fanaan fa guddik samedi ga. Ah, kon ana ñetti guddi yi? Xanaa kon ñaari guddi lañu wax sax, te benn guddi ga moom la sax ca Ndakaar, waaye benn guddi ga ci moom ca gaal ga la ko fanaan. Ku dem ci aljasa u sakur alxatuuf da nga ko fekk lii ma wax. Kon lil muntaxaa wajjaxtu fi Ndakaaru zikran bihi xat kub kibal makaaru, mi ngi noonu. Bi ci des lil mujtaba wajjaxtu fi safina xablu sana yaxludu fil madina. Loolu mooy bi mu duggee ci gaal googu nga xam ne moo ko war a yóbbu Gabon. Gaal googu fa la sëñ bi yendu ajjuma, fa la fanaan guddik samedi ga. Waaye nee na jëmale naa ci al mujtaba ki Yàlla tànn ci gaal googu ci njëkk Ay tagg yoo xam day sax ci Madina. Allahu akbar. Ci gaal googu ci la waxee ne allamani Rahman fi safina bi annani xadimu fil madina. Ci gaal googu ci la ko Yàlla mi Rahman, Yàlla mi rim ñëpp xamale Sëñ Tuubaa ne ko yow yaay serviteuru, yaay liggéeyaa konu borom Madina. As-shay'u bi shay'u yuskaru. Boo demee ci Jawaamihul Kalim fi ma warada xayn xadim Abdul Xadim, sama xel da caa dem. Nee na bi Sëñ Tuubaa di way xasiidak bi mu koy wayaat xasiidak Muqaddamatul Amda fi masaayal mifta, salla wa sallama alayhi fata bi alihi wa sahbihi kama malal aqada. Ba mu koy way, Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ko wayee ci île boo xam ne diggante mag Ndakaaru mi ngi toll ne diggante Ndakaaru ak Ndar, fa laa wayaatee Muqaddamatul Amda. Nee na ba ma agsee ci yubashirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati za naxyi. Te loolu mooy Yàlla mi aji des daf may bégal éternellement, day bégal yont bi, da lay bégal yow yont bi ci sama mbind. Loolu nag karaama la ci man, donte dama sori suufas Madina. Sëñ Tuubaa nee na ci lañ ma mayee xasida gii di Muqaddamatul Amda, ñu di ko jàng suba ngoon fa xabru yonent ba hinda raxsihi alayhi salaatu wassalaam. Lii sëñ si la moo ko nettali ci téeram bi, te nee na li ma téere bi li ma ci bind ñetti source la am. Bu njëkk bi mooy lu ma déggee ci gémmiñu Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, ñaareel bi lu ma sottee ci mbindam, ñetteel bi ku sottee ci mbindam mu doy ma, ma sottee ci mbindam. Ñetti source yi la am. Xam naa la ko fay jàng nag du nit nag, ndax soxna di yeggee moom ku dem gis nañ def rawdu ba da nga xam ne du nit ñoo ko fay jàng. Kon am na yenn créature yu ko fay jàng, xaw ma nag malaaka lañ, xaw ma jinne lañ, xaw ma, waaye daal ñu ngi koy jàng ca xabru yonent ba inda raxsi yi. Moo tax man ma istinbaat ci lii sëñ si la nettali ne Muxaddamatul Amdah ku koy jàng soo ma nee di ko jàng suba ngoon ngir royee ko ñële, di ko def addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xissa yiñ lay nettali dañ ci war a jëlee enseignement, mais bul ko nettali rek di dem. 100 at wala lu ko jegee ñi ngi sard xissa yi rek di nettali, mais xissa yi dañ ci war a jëlee enseignement yuñ mën a jariñoo ci sunu dund gii ñu nekk. Kon loolu dama ko doon entre parenthèse woon rek ngir Madina gi bayit wi jeexee ak bayit wee jeexee wa in kuntu an ardil madinati saanahi. Kon gaal gi mi ngi noonu, étape boobu la sëñ bi di nettali ci bayit wi. Kon gis nga inda mamari yi moom la sëñ bi di tudd fii yëpp rek fi mu jaar, fi mu ne aazani l baaqi mina saytaani. Gis nga loolu inda mamari wa fil awtaani, loolu dafa am baraxatul istihlaal, ndax sëñ bi jaar bi muy tukki moom lay nettali, moo tax mu ne inda mamariya. Kon bayit wi liñ ci mën a jàngatee bari na, lu bari la. Bokk na ca nit ki dafa war a jëmale xolam ak bakkanam ci yonent bi ci tar-tar, am siqa ci mucc ak istiqraar ginnaaw nattu yi, ak muñ ak wakiirlu mooy tax nit ki mën a am alxalaas. Gis nga texe ba noor ruu wala tukkib ruu day tàmbalee ci jokkaloo ak yonent bi, jeexee ci sax ci ngërëmal sun borom. Bayit bi ci topp mooy axlasu xidmati la daa Kunaakiri lil Mustafa al Mahi bila Kunaakiri bila Manaakiri. Sëñ bi di tudd état bu nag Kunaakiri, sëñ bi jaar na Kunaakiri. Bayit bi nag sëñ bi da ciy feeñal wéetalam, ixlaasam ju sell, tawxiidam ju sell la ci sëñ bi di wane. Nee na sama xidma sellal naa ko ca Konaakiri, jëmale ko ci ki Yàlla tànn, te mooy ki fer kéefër bila Manaakiri.
Al Mustafa mooy annabiyul Muxtaar, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla tànn. Almaahi mooy ki fi jëlee, ki far kéefër ak biddaa. Bila manakiri nag, al manakir moom itam gis nga dafa am xarfu jar bi ak laa naafiya. Manakir di jamhu munkar, lépp loo xam ne dañ koo ñaawlu ci wax ak ci jëf ak ci jikko, lépp la wuuteeg sariya, wuuteeg aada, wuuteeg fitra, loolu mooy manakir, mooy munkar, te manakir jamhu munkar la. Kon sama liggéeyal Yàlla yonent bi mi al Mustafa almahi sellal naa ko ci Conakry. Conakry nag sëñ bi fa la xamee ne sax Gabon lañ ko yóbbu, ci Conakry la ko sëñ bi xamee. Mais bi muy embarqué Dakar ci zahir xamutoon fan la jëm, waaye nee na Conakry la ab saalum saalum ñëw, dégg na maa ngi ci gaal gi, jox ma addiya, digal ma tamit ne naa sàkku ci man ndénkaane, sàkku ci man ndénkaane. Ma xamal ko sëñ bi, xamal ko ne ko maanaa laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, loolu la ko jàng ne moom la ko jàngal foofu, moom la ko dénk. Damay bañ mu gudd moo tax. Kon état bu Conakry sëñ bi tudd na ko fii ci xasida gi, bayit wu am solo la. Mu teg ci haraba minni xablu fii karam basa mubaarisi wali si waaye xubisa. Mu ne ka doon léewtoog man daw na ca njëkk ca Karambasa. Karambasa ca Côte d'Ivoire la. Kon sëñ bi jógee na Conakry, mi ngi Côte d'Ivoire. Loola nag mooy lan? Mooy dafa am benn waay bu duggee Conakry jëm Karambasa. Bi ñuy waaj a àgg Karambasa, mu yëg ne Cheikhul Khadim mi ngi ci gaal gi. Mu ñëw ci sëñ bi nag di ko yëjji, di ko moke. Tam naan ko yow yaa def nangam ak say taalibe ñoo def nangam ak nangam ak nangam. Sëñ bi neen ba mu tàmbali rek sax gaal gi korne korne gu xumb, mu dem taxaw di xaar korne gi dañ. Nee na mu ñëwaat ci man, continuer li mu doon def, waaye korne gi arrêté wul, arrêté wul ba bato bi kaste. Moom mu waroon wàcc Karambasa, mu wàcc foofa. Loolu sëñ bi di junj fii ci haraba min nii xablu fii Karambasa mubarisiya wala siwaaya xubisa. Kon bayit bu am solo mi ngi noonu. Liñ mën a jàngate ci bayit bi mooy izhaaru nusratillahi li awliyaay, Yàlla day dimbali, day soutenir ay waliwoom. Waaye dañuy gis sëñ Tuubaa taxawaay bu dëgër bi mu am ci kanamu ay adversaire am, ci kanamu ay noonam, ànd ak force, ànd ak gëm Yàlla, ba noonam ñoom ñooy mujj daw, waaye moom du daw. Tey nag képp ku ànd ak Yàlla da nga mucc de, képp ku ànd ak Yàlla nag moom yaay mujj daw rek. Buñ àggee ci maani suuf yi ñu mën a jàngate ci bayit wi mooy man kaana ma Allahi laa yuxlab, ku ànd ak Yàlla kenn du la gañe. Bayit wi daf ñuy delloo ci sunna bi Yàlla di doxal, di doxanteeg wala yoom ñu ko gëm. In tansurullaha yansurkum la ma bayit wi di fàttali. Bayit wi nag Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu firi woon na ko firin wu neex, te mooy bu ngeen ma sàkkalee aw lay ma dimbali leen. Noonu la ko Sëñ Abdul Ahad déggoon ak a dégg alquran. Gis nga ñaareel ba al hurubul maanawi yi mooy inkisaarun amaamal haybata ruuxi yi. Loolu sëñ bi di jàngale ci baydu yi. Kon liñ mën a jàngate ci baydu yi, ku sellal jëme ci Yàlla, Yàlla dimbali ko donte xeet yépp dañoo dajaloo contre ko. Sax Am taxawaay bu dëgër mooy joxe mucc, mooy joxe tedd nga. Sëñ bi teg ci malakanil maliku inda daawumi maa xat kafaani ida tasaawumi. Loolu nag sëñ bi ñëw na ci bene jóge ne kon Conakry romb Karambasa, sëñ bi mi ngi ci Daawume. Sëñ bi mooy nettali ba xam tukkib géej gi fi bato bi jaar ak ya fa xew, moom la sëñ bi nettali ci xasida a'uuzu billahi mina seytaan rajim. Wax naa ne sëñ bi tukkib géej gi da koo ñor, moo tax mu di ko nettali ci ay xasidaam ay yasa a'uuzu billahi, xasida bismillah xam ne am na genn xasida gu tënk gu tàmbali a'uuzu billahi. Sëñ moom itam nettali na ci lenn ci tukkib géej gi. Waaw, donte foofa tuddul étape yëpp, waaye tudd na fa quelques étapes yoo xam ne da ko fa indi, te loolu yëpp day wane ñor gi tukki bi ñor sëñ bi. Boo demee ci xasida gim tënkee a'uuzu billahi mina seytaan rajim, moo tàmbalee ahmaduna salla alayhi llahu fil ali wa sahbi man maalahu, nga dégg mu ne ilaya xaadama astaha kullu wali matiya xayral xalqi fii libar wali lil mujtaba matiya dal jasira bi ma kafaani kulla si jarira lil muntaxa matiya inda baxfali bi ma anaar watani wa maxfali hadiyati lil Mustafa fii galwa mahat jami darari wal balwa. Nga gis mu indi état bu géej gi, te mooy jay sasin ba ci kasasin, 1313 ba ci 1320. Mu ne illa ya radallahu ama kasasin muxjila ma talifa ama jay sasin. Kon bayit yi bayit yu am solo la, bayit yu am maanaa la, lépp tukkib géej gi ñor gim ñor sëñ bi moo tax mu di ko nettalee nii. Kon sëñ bi jógee na étape yooyu yëpp ba agsi Daawme. Daawme nag mu ne malakanil maliku hinda Daawme, Yàlla moom loo na ma, Yàlla mi aji moom, Yàlla mi moom lépp moom loo na ma ci Daawme, maa xam lu ma fegal noonu yi. Sëñ bi nee na bi ma jub Daawme, damaa jël benn parfum misk ba ko tuur sama yére ak samay téere. Nee na am lu wàqanteeg man jóge ci kaw ne ma sànni ko ci géej gi, ma sànni ko ci géej gi. Mais nee na bato bi kaste Dawme, jurit ña fa nekkoon dégg na maa ngi fi, kenn ku ne jël paquetu misk ñëw di ma ko jox addiya. Allahu akbar, allahu akbar. Moo tax beneen nit ñu baax lañ, beneen waaye nit ñu baax lañ, ndax teraanga ji ñu defal Cheikhul Khadim ci tukki bi, ñoom dañoo dégg na sëñ baa ngi fa rek, kenn ku ne jël xoffatan minal miski ñëw di ko jox sëriñ bi. Xam naa daa mel ne maa ngi bëgg a guddal, moo tax li ci des dama koy taxañ rek. Sëñ bi tekki nafaani naafiu, Yàlla mi aji jariñe jariñ ma fii libar wala ci libar biir bi maa bihi yoxbituni kullu wali, ci loo xam ne wali yëpp dara ma ci ñee, te mooy waa ahlu badrin ñi nga xam ne ñoom ñooy malaaka ya feeñ gañ feeñu foofa ca quartier ba. Ndax sëñ bi dañ ko boole woon ak 270, 270 militaire mu nekk ci seen camp ya, aha, ñuy tox ak seen naan yeeg seen lépp ci kanamu sëñ bi. Waaye sëñ bi moom dëgërloo Yàlla muñ, wax ne ñaari malaaka yi raqib ak xatit ñu ngi ànd ak kenn ko ci ñoom, te ñu ngay muñ nañ muñee laay muñee. Am bis nag dañoo baax woon bu fajaree ñu dem di entraînement. Bis boobu nag Yàlla dogal ñu teel a dem, bañ àggee fekk fa waa ahlu badrin ñu war ci kaw fas, kaalawo seen kaalaw yi di lang ba ci seen mbagg ya, ñu tiit jàq ba mënatuñ faa jóge ba ni jant bi fenke. Seen njiit ne leen lii ku ko nettali danaa la rey, tëkku leen. Moo tax ñu côté information boobu xanaa waa état bi rek ñenn ci ñoom kilifa yi ñoo ko yëg, waaye maas gi yëguñu ko. Moo tax mbirum Sëñ Tuubaa dañ cee nëbb lu bare bare, dañ cee nëbb lu bare bare. Kon nee na sax mujj na commandant ba jiitoon foofu woo ma fan yooyu di maslaak man naa mbaat dangaa am ay ñoo xam ne boo sàkkoon ci ñoom ndimbal ñu dimbali la. Ne ma ne ko ay nit dama lañ ay jiit damay itam réerantal ko. Kon waa ahlu badrin feeñ gu ñu feeñu foofu moom la Sëñ Tuubaa di junj fii ci ne Yàlla jariñ na ko ci Libreville ci loo xam ne bépp waliyu dana ko ci ñëwee. Loolu nag mooy wane martaba bu kawe bu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ba waliyu yëpp di ko ñëwee. Waliyu du iñaane moroom waliyu, waaye nag mën na koo ñee. Kon mooy waa ahlu badrin feeñ gañ feeñ foofu ci pàkk boobu. Laaj nañ Sëñ Tuubaa ne ko ndax waa ahlu badrin yooyu nit ñi lañ wala malaaka ya? Mu ne malaaka ya.
Ñu laajal ko ndax yonent bi teewoon na fa, mu ne mooy seen njiit. Lii ku dem ci mbindum Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana da nga ko fekk. Ila nabi wajjahtu hinda baxfali xablu bi ma bihi anaara baxfali. Kon mi ngi noonu tudd état bu baxfali, daal ne lil muntaxa wajjahtu fi kabla bisa, moom itam tudd état bu kabla bisa. Dama koy taxañ ndax maa ngi jël waxtu. Maa xat kafaani adwan bisa saqa ala seytaane hinda galwa kaw nii xadima man kafaani balwa. Nee na nag ca galwaa nag fa la diisee gann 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 ci seytaane, nekk gi ma nekk xadimu yonent bi nga xam ne moom ma fegal balwa. Fa la seytaane amee stress, fa la amee njàqare ci nekk gi ma nekk di liggéeyalu yonent bi nga xam ne moo ma fegal balwa. Kon gis nga sëñ bi tudd na étape yépp, tudd na Ndar, tudd Ndakaaru, ginnaaw ba mu njëkkee tudd Jeewal, tudd état bu gaal ga, tudd Conakry, tudd Karambasa, tudd Daawume, tudd Libreville, tudd Bafali, tudd Kabla Bisa, tudd Galwa. Xasiida gi nag bi sëñ bi agsee fii nag bëy di ci des, sëñ bi da ko def nag di sant Yàlla ci xéewal gi ko sun borom defal. Moo tax mu ne yasooqu sarmadan li xayri Allahu durra wala ilaha illa Yàlla daal daf may fegal, day màng lor mu jëm ci kër man ci dappetu Yàlla ma ma koy fegal, te amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lore ku dul Yàlla. Mu ne tawaafu kulli man alay ankara inda al ilahi wa nabi ankara. Wëru kaaba ga, képp ku may dingat boo doon wër kaaba ga, sa wër kaaba googu duñ ko gërëm fa Yàlla, duñ ko sant fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ila siwaaya kulla man lam yahwani wali siwallahi al alil mukawwini. Képp ku ma bëggul Yàlla dàq na la nga jëm ci keneen ku man Yàlla, dàq na la nga jëm ci keneen ku Yàlla, Yàlla mi aji kawe, Yàlla mi nga xam ne mooy mukawwin. Nafaali xayri kulla man takabbara baaxi na xamaani bi masaayil kubara. Yàlla dàq na képp kuy ngann ngannalu di rëy rëylu mu jëm ci keneen ku dul man. Yàlla moomee may jox na ma mayu kubara ponkal ya. Ila siwaaya wali xayril muntaxa man laa yuhibbuni wa yalqa ma taxa. Képp ku ma bëggul Yàlla dàq na la nga jëm ci keneen ku man, nga jëm ci keneen ku dul yonent bi sallallahu moom Yàlla tànn, te kookoy dana dajeek la muy ragal. Li xayri rabbi wali xayril muntajab yasuuqu man saxida fiya wax tajab. Képp ku dëddu ci man, képp ku ma dëddu, Yàlla dalay màng nga jëm ci ku dul keneen ku dul Yàlla, jëm ci keneen ku dul yonent bi, ba noppi ñu defal la kiiraay. Radatu ahda illahi, radatu ahda illahi, ahda al ilahi wa nabi wala yasaalu mubqidi bu musnibi. Kon képp ku ma bañ doo dañ di nekk ci bàkkaar, te puus naa noonu Yàlla yi ak yonent bi. Xasida gi di a'uuzu billahi bi ko sëñ bi defar booba fekk na natt yu jeex, safarul xuróoj jeex, ndax sëñ bi ñaari safar la am, safarul xuróoj ak safarul xaraaj. Safarul xuróoj mooy safaru natt yi ak tumurank gi ak coono bi ak jël bi. Safarul xaraaj mooy fay mi. Moo tax fii nag mu ne jihaadin xidaa, sama jihaad ji jeex na, wa bayhi rabiha, sama jaay tonuwu na, wali si waaye kullu kalbin nabiha nabaha. Moo tax bépp xaj buy bëw kooku jëm na ci keneen ku man. Kon ñiy bëw, ñi sëñ Tuubaa dérange dañuy bëw rek, waaye mënul sëñ Tuubaa dara. Laisse le chien aboyer, la caravane passe. Kon yan damu fi daara ni man adaani, képp ku ma noonoo da nga rëccu ci ñaari kër yi, àddina àllaaxira. Loolu nag bi hadli baaxin, ci maanduk sun borom la. Fadluhu xadaani, ngëneel sun borom moo ma gindi. Mu jeexalee xasida gi nam ko tàmbale woon, aazanil baaxi min asseytaani inda mamari awtaani. Bay di mujj wala mu wax min xayri bisrin wa min asseytaani aazani man jaada bil awtaani. Lépp lu dul mbégte Yàlla musal na ma ci, lépp luy seytaane Yàlla musal na ma ci. Yàlla mi nga xam ne moom may al awtaan. Awtaan nag ci taxbiru suuf yanke yi beneen mbir la. Kon xasida gaa ngi nii, xasida goog di nettali yoonu géej gi, di xasida gu fees dell ci turu Yàlla. Inna ci albaax yi, inna ci bismillah, inna ci malik, inna ci Rahman, inna na ci rahim, inna na ci ashakur, inna na ci billahi, indi na ci annaafiu, inna ci almaliku, malakanil maliku, nafaani naafi, Waaye indi na ci laa ilaha illa allah, indi na ci allah, indi na ci al ali, indi na ci al mukawwin, indi na ci tur wi di al ilah. Waaye noonu la ruusee ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi na ci annabi, indi ci al muntaxa, indi ci al mujtaba, indi ci al mustafa, indi ci al maahi, indi ci ila nabi, indi waat ci lil muntaxa, indi ci moom itam turu yonent yi. Kon tur wu fees dell la ci turu yonent bi sallallahu, indi waat na ci an nabi. Kon xasida gu fees dell la. Xam nga saqa ala seytaane inda galwa kaw nii xadiman kafaanil balwa. Sëñ Tuubaa dafa déranger Iblis, dafa déranger Iblis, da ko yëngal. Li ko waral nag mooy ñaari yëf la. Sëñ bi dafa ñëw, ñaar yi seytaane gentale, sëñ bi dem kàmp fa moom. Dafa am état bu ñuy wax royaume bu ñuy wax at tawaadu, wàcc sa bopp, modeste. Iblis dafa gentalee te dafa ñëwati ba mukk. Iblis ngand ak rëy rëy la moo ko dal. Astakbarta am kunta minal aalina la Alxuraan wax. Iblis dafa gis ne moo gën aadama, moo tax nanguwul koo sujootal. Kon modestewul, wàccuwul boppam. Sëñ Tuubaa nee na képp ko xool ab xaj jàpp ne yaa ko gën, booba xaj ba moo la gën. Sëñ Tuubaa nag moom ci modeste la woote. Moo tax tariqatul muridiya mooy tariqa boo xam ne ñi ca nekk dañoo modeste. Murid mooy dëgg-dëgg mooy ki jàpp ne ñëpp ko gën, comme gis jàpp ne yaa ko gën. Murid dëgg-dëgg ne ci jataay, junni nit ne fa, ñëpp toog ci kaw, moom mu toog ci suuf, moom lay war a yamale ak nekk ci jataay junni nit ne fa toog ci suuf, moom mu toog ci kaw. Sëñ Tuubaa ñëw nag moom sañ ci kampe fa Iblis gentale, te mooy wàcc sa bopp. Moo tax ak murit moom rëy bokku ci, rëy bokkul ci murit, gis sa bopp bokkul ci murit, modeste rek, attawaadux rek. Te kat képp ku wàcc sa bopp Yàlla yëkkati la, képp ku yëg ngan ngan lu Yàlla sippi la. Ñaareel ba, saytaane xam na cant ni mu amee doole, waaye moom saytaane nekkul ku reconnaissant, santul xéewalu Yàlla yi. Moo tax mu ne la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aktharahum sakirina. Danaa dikkee sa jaami ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw, danaa fexe lépp sa jaami, danaa fexe ba duñ la sant. Wala tajidu aktharahum sakirina. Te loolu saytaane réussir na ko. Moo tax suñu borom ne wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew sama jaami ñooy sant. Sëñ Tuubaa nag cant googu Iblis bañ jaami def ko, Sëñ Tuubaa nag moom jël dundam def ko ci sant, woo nit ñi ñu di ko santale Yàlla. Tarixa murid di tarixa cant, mu woote bisub màggal 18 safar, at mu jot bu dikkatee ñu santale ko ci Yàlla. Allahu akbar. Moo tax saytaane Sëñ Tuubaa déranger ko. Sëñ Tuubaa neen daa mujj saytaane di muslu ci man, di ma ragal, di ma daw. Sama xasiida yi fu ñu ko jàngee te raxuñ ci dara, saytaane daw foofu te du fa xayma mu del siwaat. Yu harwilu lahin xaysuma samiha xasaidi wa fi liqa ma tamih. Kon mbokk yi, gàttaayu waxtu bi rek moo tax, waaye moon naa gën a xóot, moon naa gën a yaatu enseignement bi liñ mën a jàngate ci xasida gi waroon naa ko mën a indi, waaye nag li ma jël ci temps bari na. Kon naa yem fii rek ba beneen jataay ñu ñëw ak yéen ci beneen waxtaan lu mel ne ak cant rek ci mbindum Sëñ Tuubaa war na cee ñëw. Loolu lu am solo la. Kon maa ngi doon ngant di jéggalu, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci lépp luy lore, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke màggal gi te rafet nañ ko fekkee, te jekku màggal gi, te màggal ko ni ko boroomam bëggee, berndeel ruy ci jaamu Yàlla, ci topp Yàlla, ci jàng alquran, ci jàng xasiida, waaye berndeel jëmm yi ci diggante ginaar ba ci gileem. Yàlla nañu jekku màggal gi, Yàlla nañ ko màggale ni ko borom bëggee, li ci borom digale dige yépp Yàlla nañ ko am. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.